Alors denc sa xaalis ci sa compte mobile money, maanaam Orange Money, Wave wala Free Money, wala boog nga denc ko ci sa compte bancaire, ban moo la ci gënal? Alors fan yële paas nag def nañ benn épisode ci ko podcast Wolof Tech bi nga xamante ni dañoo invité woon waa Wave, waxtaan ak ñoom ci point yu bëri. Alors ci point boobu nga xamante ni mooy njëriñu lié sa compte bancaire ak sa compte mobile money, maanaam Wave, am na solo trop trop trop, parce que man ak moom waxtaan nañ ci lu yàgg-yàgg. Bi nga xamante ni jël nañ point boobu partagé ko ci réseaux sociaux yi, maanaam ci TikTok, jot nañ ay retours yu bëri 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 bëri. Ñu bëri waxtaan nañ ci, def nañ ci ay centaines de messages yoo xamante ne ay commentaires yoo xamante ni waxtaan nañ ci point boobu, et ñu gis ne point la boo xamante ni point bu ama am solo la. Alors ñu ci bëri nag ci population bi, ñu ci bëri ci ñi nga xamante ni intervenir nañ ci discussion yooyu, ñu ci bëri dañoo wax ne boo lié sa compte bancaire ak sa compte mobile money day tax sa dépense day gën a gaaw. Bu la nit ñi laajee raf taf rek nga joxe sa xaalis, et loolu day tax doo mën a épargner dara. Am ñu bëri nag ñoo xamante ni aussi nee nañ boo lié sa compte bancaire ak sa compte mobile money dafay tax yow nga gagner temps bu bëri, dafay tax aussi nga nekk ci sécurité. Donc ñaari point camp la yoo xamante ni ku ci nekk, je pense que am nga dëgg, mais am na solution boo xamante ni bu ñu ko trouver, yaakaar naa ni peut-être dina tax ñëpp gis seen bopp ci li nga xamante ni révolution la, nga mun a lier sa compte bancaire ak sa compte mobile money. Alors dafa am nag ñetti point yoo xamante ni bëggoon naa partage ko ak yéen, et après mun nañ ci débattre bu baax a baax, xool lan moo ci nekk solution. Alors ñetti point yii la. Alors bu njëkk, gis nañ ne pour nga dem dox dem jëli sa xaalis dafa jafe woon. Tu vois, nga dem jëli sa xaalis ci banque bi dafa jafe woon trop, parce que da ngay jóg dem ci banque ba, yenn saa yi mën nga ñëw fekk gab bi am problème, yenn saa yi mën nga ñëw fekk rang bi bëri nit. Et léegi nag tey gis nañ ne en deux clics rek mun nga jot sa xaalis. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy, alors tey dañoo sentir ne cash, maanaam nga yor xaalis ni xobet lemmet ci sa loxo, moo gën a naqaree jaay sax que nga yor xaalis ci sa téléphone, parce que boo yoree xaalis ci sa téléphone, jaay ko day gën a gaaw trop trop. Loolu benn question la: lan moo tax tey xaalis bi nga xamante ni moom lañ yor ci suñu loxo yi mu voilà moom moo gën a naqaree jaay sax que xaalis bi nga xamante ni tey moom la yor ci suñu téléphone yi? Parce que tey boo yoree xaalis sa téléphone nii, mun nga toog sa taal salle def ay dépenses yu bari, envoyé fii, envoyé gauche, envoyé droite, vite fait mu jeex. Alors beneen bi mooy, est-ce que tey ci mobile money yi, maanaam application mobile money yi doon waruñ loon ci def loo xamante ni dina aar aussi nit ki, maanaam dina limiter sax yemale ay dépenses am pour mun ko jàppale aussi? Beneen question bi nga xamante ni aussi, je pense que sa carte la, beneen question bi nga xamante ni tamit bëggoon naa ñu waxtaan ci mooy am na ay solution yu bari yoo xamante ni gars yi waxtaanee nañ ko ci commentaire yooyu noonu par rapport ak post bi ma defoon sur TikTok. Mu nekk ne est-ce que waruñ doon xoolaat sax de telle sorte que ki nga xamante ni tey day jël salaire am si compte mobile money am, ñu fexe def de telle sorte que li muy am au moins ñu jox ko quatre wala cinq transactions ci début mois bi boo xamante ni ça sera gratuit, parce que gis nañ ne aussi frais yi dakk na loo xamante ni lu metti la. Et solution bi nga xamante ni aussi mobile money ñu ngi ko commencé indi mooy coffret yi, mooy fi nga xam ne moom ngay denc sa xaalis. Mën na nekk solution, parce que foofu noonu tey bu weer bi dee rek mën nga ci dugal tuuti xaalis, tu vois, nga xamante ni da nga koy bloqué 3 mois, 4 mois, ba nga xamante ni kenn dootu la, voilà, même bu la nit laajee sax, yow sa jëm bopp doo ko mën a retirer. Alors lii yëpp nag ñu waxtaanee ci biir TikTok bi ak ci réseaux sociaux yi, bëggoon naa ñu yeggali waxtaan bi mu gën a am solo, parce que je pense que ay solution la yoo xam ne ni peut-être mën na am ñiy def mobile money bu jotee war nañ mën a dimbale nit ñi aussi, parce que ñun ñoo nekk utilisateurs finaux yoo xamante ni ñoom ñooy utiliser produit yooyu. Te je pense que képp kuy def innovation rek bëggoo clients yi nga xamante ni ñoo ngi ciy jëfandikoo ñu bañ ca gis seen bopp. Et je pense que même bu fekkee am na ñu ci gis seen bopp, am na ñeneen ñoo xamante ne tamit yaakaar nañ ne day tax ñu gën a mën a gaaw yàq xaalis. Donc je pense que war nañ dimbale ñooñ aussi, permettre leen affaire bi, maanaam innovation bi mu jëriñ leen ñoom aussi quoi. Et pour cela am na ay solutions yu ñu joxe tuuti yoo xamante ni je pense que buñ ci réfléchir war nañ mën a indi ay solutions. Alors je pense que nag lii moo nekk njëriñu Wolof Tech et lii moo nekk njëriñu waxtaanee nouvelle technologie ci suñu kàllaama wolof, parce que day permettre débat bi ubbeeku pour ñëpp, ku nekk mën ci sànni sa kàddu, wax ci sa xalaat, et xalaat yooyu ak solution yooyu nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy xalaat, ñu mun ko remonter aussi jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk décideurs yi pour ñu indi ay solution, parce que je pense que kenn bëggul def sa système bu mel nii, nit ñi def ay transactions, def ay transactions rek, te aussi ñi nga xamante ñu ngi koy jëfandikoo ñu bañ cee gis seen bopp, maanaam ñu bañ a am benn avenir bu radieux, maanaam mun a defar seen avenir, épargner seen xaalis. Et je pense que ci loolu sax war nañoo mën a yokk ci application yi aussi ay tips yoo xamante ni, maanaam ay conseils, maanaam ay digle yoo xamante ni day permettre nit ñi aussi ñu mun a xam naka lañ mën a gérer seen finance.
Tu vois, et loolu je pense que c'est hyper important. Mën nañ yegg li waxtaan bi incha Allah ci réseaux sociaux yi, maanaam TikTok, Instagram, Facebook et aussi suñu page yëpp. Merci beaucoup et à la prochaine incha Allah. Dañ leen ñëwaatal ci yeneen sujets yoo xamante ni yu am solo la, jógee ko ci épisode yi nga xamante ni def nañ ko ci podcast Wolof Tech bi. Ciao, merci.